Allo, asalaamualeykum guys, mbaa def leen dara? So guys, tey dama ñëw ñu waxtaan si mbiri askan bi ak Kemet yi nga xam ne depuis balaa ma doon dem Gambia, gars yi ñu ngi nekk di def ay vidéo ak askan bi def vidéo ak ñoom, maanaam askan bi di xëccoo Kemet yi nga xam ne dañ ñëw pour wax ne diine islam du dëgg, fake la, plus A, B and C, lu tax gars yi nekkatuñ si diine ji te nit ñi xëccoo ak ñoom. So guys, bu leen fàtte ngeen di tapoter vidéo yi, like ko, and yeah, maa ngi am fii ataaya boo xam ne mooy bax. Démb laa baxaloon foos bi, mu ñëw ñu ataaya waxtaan, explain nu ma xalaatee lool ak nu ma foog ne moom lañ war a def ba incha Allah Yàlla dinañu dimbale ba xale yi nga xam ne ñoom lañuy war a focus ak ëllëg moo and dinaa explain waaye and dinaa wax li suma xalaat nga xam ne moom lañ war a focus ba incha Allah dana ok, incha Allah. So yeah guys, so comme nu ma ko waxee, Kemet yi ay Gambien lañ. Xam nga wax naa lool, ñu ma si gis man ñu bëri ci TikTok bi ay Gambien lañ, te ñoom ñu bëri soose lañ oo soose lañuy làkk anyway. Soo dañ dee wax di weddi diine ji, kon ma ko waxee, di def ay yëf an Gambien yu bëri, surtout ay soose ni ñoom dañ leen di defal ay vidéo, gars yi di xëccoo, ñële di mer, surtout ñi nga xam ne ni ñoo nekk si diine islam bi dañ dee mer dëgg ak a jos yéen yi def dee dem ba ay saagante sax daf si dee xam si diggante ñaari groupe yi nii, mooy Kemet yi ak yeneen Gambien yi nga xam ne ñoo leen di xeex. Soo comme ma leen ko waxee rek, defoon naa si vidéo just balaa ma doon dem Gambia, ba du may focus si ñoom because man dama bëgg a focus si ñun suñ reality. Kemet yi is a reality now, but to me it's not really affecting us right now, unless suñ continuer di def li waral Kemet yi, kon den danañ gis Kemet yi, gis lu raw Kemet yi. So guys, ñoom luñ bëgg soo si wax nga wax ko mooy nga focus rek nekk di wax naan Kemet yi gëmuñ Yàlla, wala Kemet yi xéefar lañ, wala fa ñuy dee dem safara, wala bitim réew moo tax ñu wecceeku, wala different thing, maanaam di focus di xas nit ñi nekk Kemet ak a defanteeg ñoom. Loolu lañ dee bëgg nga def ko instead of nga wax the root cause of why lu tax nit ñi di bàyyi diine ji ak diine bu mënti nekk in general, motif yi nit ñi dee xam ba tax ñu bàyyi ko, and then nooy def ba nit ñi nga keep leen si diine ji ba duñ xam motif yooyu noonu ba dem ya, surtout xale yi buñ màggee. Si man loolu la ñuy solve problème, ndax man problème bu ma gis bu ne Kemet or not, may bugg a xool lu ko waral, the root cause of it, ma focus si loolu instead of di focus si problème bi ci kaw nii ngay sonn rek, but it's not gonna work. Yeah, koo xam ne ànd nga si loolu te xam ne nit sooy wax ñaari façon nit ñooy wax, muy wax bu manti doon si àddina bu ne fa xam ni ñuy wax just because dañ bugg a wax, ak xam ni ñuy wax because dañ bugg lii wecceeku li tax ñuy wax noonu. Yeah, so man si ñooñ laa bokk. Man bëri naa wax, macha Allah kaar, but du may wax just pour wax rek. Soo seetloo li may wax, surtout bu dee wax si problème la wala askan bi, dama dee wax because genuinely ak suma diggante ak sama bàmmeel dama bugg loolu noonu, problème bu noonu mu jeex, mu dakk, askan bi xam freedom ak jàmm, wala ñu xam genn wàlli freedom ak jàmm bokk, surtout xale. So yeah, so guys, kon mu ne ko waxee, maa ngi xam fi suma ataaya, boo xam ne depuis démb laa ko doon togg lowal bi, and tey si ñaareel bi laa nekk nii guys. So mbaa defu leen dara? Tey dimanche la, but mu ngi taw fii tey. Bu mu ñëwee ba tey wax naa leen ne naa leen defal ay vidéo, ay part one, two ak three, hopefully three shall finish everything then. But let me know if you be interested, su ngeen bëggee ma def start video yooyu noonu about lu xew ma nekkee Gambia and stuff like this. Caméra bi lay bëgg a focus ba. So Gambia moo fa demee xam na yu xew, obviously xam ngeen si some information, but su ngeen bëggee ma def special YouTube video series and about explaining what happened and my organization that I went for, lu tax ma dem mooy organisation bi, ma explain na leen what is it about also, and if you be interested to know what is it about or to even work with me with the organization, so bëggee liggéey ak man. But still you can email me amiholof@gmail.com, of course, if you want to know information about that. But yeah, tey moom dañuy just wax about Kemet yi because again gis naa Gambien yaa ngi def ay vidéo yu bëri ak ñoom, nit ñi di mer ak a xasante ka saagaxante ka just te nuñ koy defee fa ñuy just gën a may Kemet yi doole, comme nu ma ko waxee ya. But dinaa break down all, inshallah. So yeah guys, man Kemet yi nu ma ko gisee guys mooy ñun suñ focusé si ñoom di wax lu leen waral, di wax amen te waxuñ lu waral ñoom, di wax pour ñoom ñu bàyyi wala pour ñoom ñu wecceeku wala pour ñeneen buñ dugg si ñoom, loolu mën nañoo wax pour loolu. But suñ focusé si loolu du ñu dimbale, because askan bi dañ xam yenn wax yu ñuy wax yu bëri yoo xam ne wax yooyu ñooy suñ ennemi, wax yooyu moo tax ñun duñ mos a barke, ñun nit ku ñuul. Te wax yooyu bokk na si benn.
Mooy oto bi ne ci kanam la ñuy korno. Nit ku nit ñi wax ci yow rek mooy ne yow yaa jiitu nit ñi. Loolu yeneen làkk yi sax dañ koy wax, yeah. But si ñun nit ku ñuul laa ko dee gën a déggee. Te lu ñàkk fayda lu ne ñu wax ko, lu bon lu ne nag ñu wax ko. Maanaam kuy def lu bon lu ne fa koy wax, yeneen nit ñi sax di ko wax, you know, di promote loolu noonu. Ku ne xam na ne oto bu nekk si kanam bi ñuy korno, it's not always because oto bi fa taxaw ci kanam rek ñu di ko korno. Fa taxaw ci kanam mun na xam dafa paan, mun na xam fa am accident, Yàlla tere, càng si kanam, mun na xam mu ngi paan, càng si kanam moo tax nit ñi di ko korno. Nekku ne dañ koy korno bi ko oto bi dara jotu ko, dafa taxaw rek block yoon bi rek moo tax ñuy korno. Ku ne xam ne du oto yi nekk si kanam ñu di leen korno yëpp ñoo nekk ci kanam ñu di leen korno because dafa taxaw rek block yoon bi, wala oto bi dafa rafet rek ñu xañaane ko di ko korno or something like this. Like, I just don't know what's the point of wax boobu si yeneen situation yi ñu ko dee use, because dañ ko dee use si yenn obvious situation yoo xam ne, I swear to Allah, yow sax dangay wax ne xam nga ñun yéen yi dañu mel ni ku ne ko am 5 at. Yeah, may ree waay may jooy, I swear, because askan bi mbiram daf ma dee get into. Man saa wu ma gisee may def suma énergie bi si askan bi rek, xamal ne li may wax dafa dëggu si man, surtout bu may wax suñ problème yi, you know, di dive deep into the root cause of it. So comme ni ma leen ko waxee rek, guys, suñ nekkee di focus si kemet yi di defanteeg ñoom, it's just gonna get worse, because gars yi dañuy wax ne ñii ñun ñoo nekk si kanam, te dañ dee wax loolu already sax. Ñun ñoo nekk ci kanam moo tax ñu di ñu korno. Ñun we are on the right path, li ñuy def moo baax moo tax ñu di ñu korno. Muslim yii li ñuy def baaxut moo tax ñu di ñu korno, ñun di ñu xeex ñun. Fañ rus, fañ xam ne ñun li ñuy def moo baax, something like this. Dégg naa ne ñu di ko wax. So the more nga focus si ñoom, the more ñuy dem di taal seen live video di xaste, di gën a wax lu leen neex, di gën a def lu leen neex. Yow tam nga taal sa live video di xaste, di def lu la neex, mu continuer like that forever. Wala nga bàyyi leen te xam ne nit ku nekk su demee ba nekk magam jëmm, mu make decision pour def dara, suy kemet on or not, li tax mu make decision boobu noonu pour def dara, loolu moo ëpp decision bi muy def. Nit sax boo jotee ak moom, mu tëb wax la yu jéggi dayo, lu raw li nga jotee ak moom, fa xam beneen naqat bu toog bu ëpp yow li nga ko def, bu mu xam li nga ko def ñëw yokk si tax mu tëb expose noonu. Nit su jëlee décision si àdduna, dafa xam lu motif bu nekk si décision boobu, fa xam lu ko motiver, fa xam lu ko yëngal, lu tax mu jël décision boobu, surtout buy décision bu rëy bu jéggi dayo boo xam ne leer na ko ne nitam ñi duñ si ànd wala mbokkam yi duñ si ànd. Loolu du caaxaan, muy tubaab wala nit ku ñuul. Léegi surtout lu xam ni nit magee ci diine, Gambie ak Sénégal, ñun xam nañ ne ñun ñu bëri dañ màgg ci këri jullit. Sa maam yeeg sa nijaay yeeg sa bàjjen yi ñëpp nekk ay jullit, loolu moo fa bëri. Dégg nga ko, ku tëb rek, surtout nga nekk soose, soose yi nga xam ne ñoo dee génn ci diine ji wala nekk ay gourmet wala beneen xeet, xam na waaye bëriwul. Gambie dee bëriwul fa, man gisuma ko. Nga jékki-jékki ñëw bitim réew tax nga wecceeku ne ngaa bëgg a nekk beneen diine wala ay kemet. Kemet su soo waxee ñu naan ñun seytaan la ñuy jaamu wala xamuñ Yàlla, xamuñ benn diine, is just whatever. Kenn xamu daal luñ dee wax ne moom la ya. Loolu du caaxaan. Léegi motif bi, lu nga xam ne moo motiver nit ñi bañ mel noonu, loolu ngay xeex, loolu nga war a xeex. Kon nu ma ko waxee, ñun suñ problème askan bi soo gisee duy dem, fa ñuy jël problème bi, gis ko lu ko waral ba pare ñu jëlale ko, because ñemewu ñoo wax lu ko waral, because suñ waxee loolu ni ñu mere ñu, ñu ñëw ci kaw nag di pick crumbs si nag, di ne si kaw di xuloo, di defante ba jant so. Yow doo mën a xamee sa toolab naanaa boo xam ne suba soo xëyee roose ko ndox, bu ngoon jotee bala ngaa tëdd roose ko ndox, bu tusbaaree ngay jooy di dagg xob yi, di jooy lu tax naanaa bi am xob. Yow yaa koy roose ndox, naanaa bi dafay continuer di am xob. Soo buggee bu mu xam xob, ngay bàyyi roose ndox bi ba pare nga soog a ñëw dagg xob yi. Booy jooy sax te xob yi su boobaa boo ko daggee, naanaa bi du xamaat xob, wala suy xamaat xob sax du xob yi duñ naatee noonu comme yeneen xob yi nga xam ne nga ko doon roose. Ndax du waaye ñun fa ñuy xëy di roose, gont di roose, tusbaar gu ne ñuy dagg xob di yuuxu. Suñ problème yépp nag nii lañ koy defee, moo tax duñ mas a am jàmm. But kon nu ma leen ko waxee rek, soo continuer di defanteeg ñii, continuer di focus si ñoom te bañ a focus si suñ problème bi ñun nga xam ne moo waral ñoom, doo mas a win. Te nga leen di gën a dimbale rek, te suñ problème fay gën a yàqu, te suñ doom yi ñi ci àndut ak ñoom sax ba tey ñu ngi sonn ngir niñ mel, fañ xamut fitu génn bi rek. Ba tey faale wuñ diine ji, because ñu ngi toog ñoom ñu bari duñ julli, duñ solu, duñ manière jullit. Comme man sax maa war na tey muuru, you know, def sama bopp comme jigéeni jullit. Loolu yëpp motif bi lu ko waral mooy ñun ñu bari du ne rek dañ màgg ci kër yoo xam ne jigéen ñi duñuy muuru, but also ngay gis sëy yi nga xam ne mooy suñ genn wàllu diine, te sëy yi li ci bon lu ëpp genn wàllu sëy yi baaxul. Te loolu nag ku ko wax dee.
Man ami mi xeex pour sëy yi baax de, tuddee nañ ma xaskati góor, tuddee nañ ma naqadi deret, bon, góor a ko toroxal moo tax. Xamul lu ngeen ma tuddeewut dof, lu ne tuddee ngeen ma ko, just because maa ngi focus di xeex pour sëy yi baax. Li nga xam ne imaam yi moom lañ waroon a focus, kilifa yi yëpp war koo focus, góor wala jigéen, ay xat ci gannaaw depuis suñ baay ak suñ maam yeeg suñ ndey. Li may def nii lañ waroon a focus. Nu ko doon tey ñun doon danañ tal leneen. Ñu ko doon tey ñun ñu ngi gën a xam Yàlla, ñu ngi gën a xam sëy yu baax, gën a xam doom yu baax, gën a xam love ak gëm Yàlla ak askan bu def nii. Ndax du dëgg? Waaye soo gisee ñun ñu mel ni kenn xamul julli lañ, kenn xamul xéefar lañ, kenn xamul luñ doon, te duñ xool loolu lu ko waral. Bi ko loolu lu ko waral, boo ko waxee nit ñi koy def mer, ak nit ñi nga xam ne sax ñu ngi koy dund te gëmuñ seen bopp pour xeex ko mer. Kon duñ mës a muufoon. Comme ni ma ko waxee, gune yi suñ demee ba màgg ñëw bitim réew wecceeku, xamal ne loolu luñ bëggoon a dund la depuis Gambie. Ñaari nit ñoo di ñëw bitim réew wecceeku. Ki nga xam ne fa xam lum dund Afrique ak yum gis Afrique te bugg a wecci wala bugg a dund lii te ñemewut bi ko mi ngi Afrique, xamut fit bi, xamut freedom bi, wala xam na ne su ko defee mbokkam yi mer ak conséquence bi, mu noppi di xaar ba tukki. Kooka bu ñëwee ba fii, su duggee ci lu mu war ta dugg, loola du ci génn wala caaxaan du ko ci génne, because loolu la bëggoon a dund depuis Afrique. Ki nga xam ne nag fa ñëw ba fii, fii wéetaayam ak naqat, surtout naqat bi nga xam ne ñun ñu bëri fi ñu koy jëlee Afrique, muy naqati dóor gan gune, dóor yu bon yi may xeex. Dóor gune, dóor yu bon fay tax borom di gaaw a mer, fay tax borom di yërëm boppam. Again, maa ngi leen di fàttali ñaar yi, te soo weddee demal jàng ko, expert yi ñoo ko wax, du man. Ñoo la gën a xam yow sa human behavior ak sa yuur gi ak man suma bos dan maag yow. Mënoo ko weddi ñooñ, ndax yow boo tëddee di nelaw, ñoo ñu ngay jàng human behavior, di jàng human development, yuuram gi nu muy magee, bu dundee lii ak lii, bu magee nu mu koy def. Mënoo ko weddi ñooñ ci lu bëri, surtout xale bu dund métit, yuuram gi nu muy doxee, mënoo leen ciy weddi, dañ ko masta, mënoo ko weddi loo xanaa nga xam jot rek. Bu xale yiñ la buñ la nee lii mooy dal nit ku dund lii nag, xamal ne waxuñ la ne ñëpp ñu ko dund, waaye ñu ko dund buy 10 la sax, at least juróom-ñaar yi wala juróom-ñett yi buug danañ du def lu muy wax nii, wala def lu bokk ak lu muy wax nii, wala def benn ci liñ la wax. Ok, li muy def, number one, xale buñ dóor dóor yi hëpp, abandonment issue, di la dóor, di la xas, di la abandon, doo xam li nga bugg bi nga doxee gune, doo xam love bi nga soxla, wala làmbatu la sax teg teg ci. Loolu lu muy def si xale su magee mooy fay tax mu gaaw a mer, fay tax mu yërëm boppam. Ñaar yi léegi xalaatal ndax nit kuy gaaw a mer ak a yërëm boppam, ndax dana def jàmm ndax wala dana ko wax la muy def génn ci diine ci gën a tuuti. Moo waral suñ sëy yu bon yi, moo waral góor ñi gaaw a mer, moo waral jigéen ñi gaaw a mer, moo waral njaaloo yi. Nit kuy yërëm boppam fay wut lu ko bégal ndax mu happy. Moo waral njaaloo bu bëri bi, moo waral nit ñi foo ko si ay tux, naan, sàcc, nit ñi foo ko si solu torop, jënd luñ xamut, xeesal ak def nangam nangam pour ñu rafet, pour nit ñi nangu leen, na wang bi rëy, na ween yi rëy, na yaram wi xees, na nangam bi, pour nit ñi jox ma love, jox ma attention, pour nga jëlee ci mbégte ak nga feel good, nga feel valued, because bu nga doxee gune xamoo validation bi nga soxla. Fay waral tam nit di wax ba wax lu mu war ta wax. Moo waral ñu nit ku ñuul ñuy wax ba wax lu ñu war ta wax, wax lu ñu war ta wax, because buñ doxee gune xamuñ kuñ waajur bu ñu love déglu ñu, wala nit ku ñu love déglu ñu, ñuy génnee foofu lu ñu naqari. Li ñu xam biñ doxee gune rek mooy sooy wax ñu ne la sotop kaa bëri wax, randu fii dama raxas bool, randu fii dama def lale, gune du bëri wax, ah randu. Nit ñaa ngi toog ñoom neen di jëw rek, bi ko dañ xam stress ak ñu ngi dund injustice, surtout jigéen ñi. Ñu ngi dund lu jaaduwul ci kër gi, ak ida wujje mbala goro mbala njëkkee mbala jëkkër bu bon mbala yow sa bopp poverty wala yenn jigéen ji ci boppam mu bon. So because ne kër gi happy wut te genuine te secure te safe te xam peace ak jàmm, yow jigéen ji doo nekk si jàmm. So li ngay def mooy di jëw, di defante, wala ñaar ñële gangob di jëw kële wala defante. Xam nga Afrique rek seen kër yi nu muy def, kër yu bëri. Soo léegi jigéen ji mu ngi focus si jëw wala togg wala fóot wala jaay wala xuti sëriñ wala jëw bi ko mu ngi stress si sëy bi, njëkkee yi wala problème. Kon ma ko waxee du mën a xam time xale yi te xamul sax technique ma koy wax nii, xamul xale bi su magee lu muy dund bi ko sof yow li nga ko doon def. Ok, soo léegi xale bi nag wax yi nga xam ne moom lañ war a wax pour yar xale, te nit ñi duñ koy wax ci rajo yi tamit, duñ koy wax ci place yi ñu ko war a waxee pour ñi ci war a jot jot si compagnie yeeg jigéen ñi suñ toogee WhatsApp, suñ toogee si ron mango yi, du ñuy wax façon information yi, maanaam xale bi bu dundee lii ak lii nangam lay su magee nii. Taluñ loolu sax. Kon moo ko waxee ñu ngi ci ay jëw ak lekk ak xeesal ak xew ak góor ak sëriñ ak stupid stuff lañ dee focus, ak njëkkee goro wujji peccar goog stupid stuff yi ñuy focus. Xam nga askan soo léegi askan bi suñ magee si loolu, gune yi feel abandoned, feel left alone, feel like they have nobody, they on their own. Suñ magee Te Yàlla ni mu programme nit du caaxaan. Nit su xamee lu mu dund lu ko neexut, daf ko war a génnee wax ko. Su ko waxee, fay tax métit bi wàññeeku, fay tax mu feel ne xam naa justice wala xam naa ku ma déglu, mooy ne man lii nit laa te jar naa a déglu, mooy ne man lii waruma ko woon a dund, ki ma ko def moo bon rek, waaye waruma woon a dund lii. Moo tax kii mu jaral ko mu déglu ma, surtout bu ma dégloo ba pare wan ma ne lii waroo ko woon a dund. Fay wàññi genn wàlli naqat bi, fay tax borom xam gëm boppam, fay tax borom naqat bi wàññeeku, fay lu bëri lay def si nit lu baax, te ñun loolu sax xamuñ ko. Dégg nga ko, even su borom duxee mag sax, pour nga jox ko caam mu wax, duñ ko nangu. Moo tax léegi nit ñi di taxal téléphone rek wax, mbala ne ci beneen live di saaga keneen, di wax leneen noonu seen bopp, di ko wax keneen, te fekk ñu nga xam lu leen naqari li leen di rey fii, waaye bi ko suñ ko waxee nga xas leen. Soo léegi suñ koy wax keneen leen, you know, di xas keneen, fa mel ni daf seen yuur gi duy xàmmee ndax ki ñuy xas nii ki leen tooñ la, réel nit ki ñu war a xas la ñuy xas, muy ki leen def naqat bi, wala keneen nit la ñuy xas. Ndax yuur gi du xàmmee ñaar yooyu. Lu muy gis rek mooy ne yaa ngi xaste te ngaa xam naqat te waroo dund naqat bi, moo tax ngay xaste, wala moo tax ngay wax, wala moo tax ngay jëw jëw yu bon yi di tuutil ki la ko def. Waaye moom du xam na ndax li ngay def nii ki la ko def la wala keneen nga koy def. Moom li muy gis rek mooy xam nañ luñ dund, luñ war a dund, nañ génnee naqat bi, wax ne lii jaaduwut, wala wax ne lii ku koy def jaadu, wala ku mel nii ku bon nga. Te du xam sax ndax yow li ngay wax issue bi nga dund la wala ki ngay waxat ngay, you know, ngay moom ngay waxat. Again, li ma lay wax nii yëpp ay expert ñoo koy wax, du man. Anyway, that's another video. But askan bi dafa xam yuñ dund yoo xam ne moo waral ñuy opératé ni ñuy opératé. But comme ni ma la ko waxee, ku ñëw ba bitim réew fii nga wecceeku te fekk yow bëggoo woon a dund lool, wéetaay ak naqat ak, you know, bitim réew sedd beeg yenn yi, tubaab yi raciste, liggéey bi naqadi, different reason, you know, bitim réew ni mu dee stressful, moo tax ba nga dugg si loolu, ak àddina man la xarit yu bon wala whatever lu tax nga dugg si. Waaye yow du woonu nit ko ba nga nee Afrique sax bëggoo woon a mel noonu, mosoo xalaat ne danga def loolu. Borom fay gaaw a génn ci loolu, yow boo waxut sax. Te borom lu muy dugg lu bon du nangu mu nekk lu bon lu jéggi dayo. Te borom lu mu dugg lu bon fay jéem a xeex génn si, bu ko kenn waxalu sax fay waxal boppam. Façon ngi nit kooku fa xam ci ñi ñëw fii jógee Afrique ba pare, mu xam keneen nga xam ne fa xam lu mu bëggoon a dund depuis Afrique, fa xam lu mu bëggoon a nekk, mu ñëw fii choose pour dund loolu, te wax mënu si moom dara. Te lu si bëri bu dee lu baaxul la, naqat moo tax mu def ko. Ñaari façon nit ñooy dund naqat. Ki nga xam ne fa xam naqat waaye fa gëm boppam te nangu dëgg, kooku naqat du koy tax a def yenn yi, wala su ko taxee def yenn yi it fay yar boppam, protect boppam, choose pour def the right thing. Te def the right thing rawul nga protect sa bopp. Keneen ki nga xam ne nag naqat bi fa fekk moom xamut gëm boppam, wala naqat bi moo def dabul gëm boppam si moom, ndax naqat daf dee def loolu, wala dafa fekkoon mu nekk nit kooku rek in general. Ndax nit naqat bi ngay xam nga dund ko bi nga dee gune ak yow nit ki nga nekk original nit ki, ñaar yooyu ñoo dee blend nga xam sa jikko, plus ñi lay yar niñ mel ak société bi nga magee wala kër gi nga magee niñ mel. Loolu yëpp daf dee contribute ci yow façon nit ki nga nekk plus naqat bi. So ñaari façon nit ñoo dee xam ñi ñëw bitim réew. Ki nga xam ne lu muy dund fa ko bugg a dund, mënoo si dara, duut bitim réew moo tax mu mel ko, bu newoon Afrique sax bu sañoon def ko. Ak ki nga xam ne kon ma ko waxee, xarit wala wéet wala naqat wala nangam moo tax muy revenge, di génnee naqat bi da wrong way, di toroxal boppam, di def lu mu war a def. Kooku fay teel a yaru boo waxut sax. Kon nag gannaaw bu ma xamee loolu, man du ma ne di focus si nit ñoo xam ne ñoo nañ ba bitim réew ñu choose pour nekk ay kemet wala beneen xeet, may focus di live di si ñoom, di leen xas, di leen saaga, su ngeen dee safara ngeen jëm, doomi xaj yi, nangam nangam, xamu leen waajur, kële it def vidéo di saaga, kële def vidéo di saaga. Du ma def loolu. Dëgg la, mën ngaa wax ne ñu oytu buñ bàyyi seen diine bi dem si beneen diine, nangam nangam, you know, te ànduma comédie, xaw ma comédie, xaw ma comédie, 100% never ever ma ànd ak ñoom. Si man diine islam xam na yu baax yu bëri yuñ war a mun a focus dan di focus si ñu neexut ci diine ji, maanaam naan suñ sang bi fa takkoon Aysata xale la, wala diine bi lu tax nit ñi di def lii, di def lële, wala nangam, comme comédie ni ñuy def si seen live vidéo yi. Ñoom la neex ñuy choose loolu, waaye mënoon nañu choose yeneen yi fa nekk yëpp yu ñuy jëriñ ñun ñëpp te kenn du ko mën a xaajal. Comme li ma dee wax rek, tey xam na benn góor boo xam ne mu ngi duggoon si beneen live, ma doon wax si soose mbiri wax ji ñuy wax ni maa fekkoon gars yi di ko wax, ma dugg fa, you know, di ko wax. Waaye again, bu ma nekkee di wax comme ni may wax si nii next, gars yi dañ ma doon dagg, bugguñoo dégg dëgg gi. Luñ bëggoon rek mooy ma nekk di xas kemet yi comme ñoom niñ doon def, di wax kemet yi lii ak bu leen ñëw bitim réew tax ngeen wecceek diine islam dara gënu ko. Loolu rek is not enough pour gune yi duñ wecc. Yeah. Waaye benn si góor ñooñu wax na ba indi da foog ne ay weer si gannaaw man ak yeneen nit ñu ngi doon xeex mbiri ñu bàyyi di xarafal jigéen. Te Gambie nguur gi fa xaaye loolu léegi.
Waaye nit ñaa ngi nëbbu di ko def ba tey. Góor gi indi wax jooj si wax ji, naan ma kii sax moom fa doon xeex mbiri naan buñ xarafal jigéen, di wax bay saaga suñ benn imaam bi nga xam ne mooy promote loolu. Saaga huma imaam. Man maa ne képp koo xam ne fay promote ñu xarafal jigéen ci askan bi, fa soxot wala xame góor yaagu tuuti te borom fa bañ jigéen. Xam nga lu tax? Yàlla taxul mu di ko wax. Xam nga lu tax? Su fekkoon Yàlla moo tax mu di ko wax, sëy yi nga xam ne mooy genn wàlli diine te xaraf muy góor ak jigéen, loolu sunna la. Sunna mooy boo ko defee du ma la wax dara, boo ko defee du ma la wax dara, doo du ma la mere. Loolu mooy sunna. Bii di genn wàlli sa diine raw di bàyyi sunna muy sëy, te lu ëpp genn wàlli sëy yi, surtout sëy Gambie, Sénégal, du sëy jullit. Xam nga loolu moom, ku ko weddi ku ne xam nga ne ngay fen. Ku weddi ne genn wàlli suñ sëy yi, lu ëpp sax genn wàll, du sëy jullit. Ndax fii de suñ sëy yi, sëy boo xam ne jëkkër ji moo lay dundal, di la xoddal, yaag doom yépp, sa néeg correct, sa dépasse doy, sa lal correct, sa yére correct, yaag sa doom yi manqué wu leen dara, te jëkkër ji du njaaloo, du fen, du la toroxal, du takk keneen di la gënaat leeg moom, def la xarit, wàccee boppam comme ni suy sang bi daan wàccee boppam ak jabaram yi, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom. Yow jigéen, doo xiif, doo mar, sa dara du manqué, soxlawul sa dara, ngi focus si li ko Yàlla wax, di focus si jàng diine, di jàngal doomam yi ak jabaram diine, di focus si neex deret ak wax dëgg ak love and caring. Come on, xam ngeen ne loolu genn wàll suñ sëy yi duñ koy def. Exactly. Léegi soo waxee réalité boobu, nit ñi mer. Léegi te sëy yi nekk genn wàll suñ diine, ndax imaam war naa taxaw ñàkk a mën a focus si loolu, waaye muy focus si ne ku xarafalu jigéen, boo dexee bu kenn ñëw sa dëj, looy jaay bu ko kenn jënd, boo xewlee bu kenn dem. Te war a wax loolu ci sëy yi, ci sëy yi la waroon a day rek waxam jooj. Ñun dafa am suñu yenn wax yoo xam ne dañuy gis fuñ ko war a day rek, ñu di ko direct si the opposite, surtout su fekkee the opposite bi mooy pour jigéen sonn, wala pour jigéen traumatise, wala pour nit sonn, wala pour defante. Waaye duñ koy direct si place bu dëggu bi mu war a dem, place bu jaadu bi mu war a dem. Nit ngay xool problème bi nu mu demee, nga xool nooy def ba solve ko, nga xool fu dëgg gi féeto ak fu lu xam fu laak fayda li féetoo ak fu énergie bi war a dem. Ndax du waaye ñun duñuy def loolu. Te man Libra la, ñun Libra loolu rek lañ laajte ñu ñetti Libra problème boo ñu ko tegalee si taabal bi, mën nañ la ko puzzlal nii, ne la nii ak nii ak nii, A, B and C ak Z, boo ko defee problème bi nangama nangama nangam. Loolu niti Libra noonu lañ mel. Ñun ñu bëri plus li ma dund ci askan bi ak xam-xam bi ma xam nag, yokk si nag far nag ak xam-xam bi may jàngaat yi yëpp pour askan bi nu ñuy def ba am jàmm ak a study askan bi at yi yëpp. Waaye léegi góor góor fa indi wax jooj, wax jooj moo tax mu mere ma. Jos maa ngi commencé woon di wax li ma lay wax si nii, ok, ne la ñii xas nañ li ma wax nii, li ma lay wax si nii. Xam na yenn yoo xam ne wax naa la ko ba pare, mooy ne ñii génn nañ si diine ji ba pare, ñii caaxaan taxul ñu génn. Ñun nañ seet nag nu ñu def ba kar gune yi, ndax gune yi, li ma fa waxoon foofu noonu tam mooy gune yi léegi yii, muy gune yi juddu léegi nii ak gune yi xamagul 20 at wala gune yi xam 20 at fi mu ne nii. Gune yooyu 10 at ci kanam, 5 at ci kanam, ñoom dañuy xam human right, jël ay décision ba raw ñun ñii ak kemet yi ngay gis décision biñ jël. Comme ni ma jëlee décision pour wax suma askan bi dëgg, wax pour ñu xam freedom ak jàmm ak fan bugg da wér gi yaram, noonu ngay gisee gune yi suñ màggee raw ma. Nga gis keneen jël décision pour bàyyi diine ji nekk kemet, keneen jël décision pour def leneen. Te yenn décision yi ñuy jël, suñ kilifa yi sax duñ siy ànd. Ndegam ñun ñoo xam fit boobu ak gëm suñ bopp góog ak bugg dëgg góog, jàng luy human right ba tax ñu mel niñ mel. Kon wata baax xale yi suñ magee dañuy dabul niñ mel. Xale yi ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu ëpp human right, ñoo ñu ëpp nangu dëgg. Ndax du kon nag ngay wax pour xale yi nooy def ba keep leen si diine ji moo gën ngay foo ko di xuloog ay mag ñoo xam ne xas nañ ba dem, mënu si ñoom dara, dafa ñuy taxal seen life ni yow di la saaga defante yow. Man nag bëri naa wax, waaye su ma bëri wax dee ko seetlu, du ma koy def foo xam ne ma koy def just because maa bëri wax di per. Dama ko dee def foo xam ne soo dégloo te xam ne yuur guy dox rek, danga xam ne fii la war a nekk, te fii suñ ko toppee danañ escape wala danañ xam jàmm tuuti. Moo tax su may wax ak ñoom ñuy mer, because ñoom dañ dee wax just because dañ bugg a wax, waaye duñ wax dëgg gi, duñ bugg keneen wax dëgg gi. Boo koy wax ñu dina dagg. Soo noonu la gars yi nekkoon di ma dagg si vidéo bi bu ma waxee mbiri lu ma lay wax nii ne la, bitim réew ñaar nit ñoo fi ñëw, ñu bugg a wecci xàllam neen ak ñi nga xam ne bitim réew moo tax ñuy wecci, waaye bugg ñoo dund loolu. Su ko defee ñu gaaw wecci, mbala soo leen dimbalee ñu wecci. Bu ma waxee loolu, ma ne ko te kemet yi ñu bëri ñoo di wax ne dañ nekk kemet bi ko bitim réew, te bitim réew xam na naar yu fi juddoo wala yeneen nit ñoo xam ne duñ sax jullit, fa ñuy ñëw bokk si jullit ji ba raw ñu ñun. Nga gis naar yu fi juddoo, magee fi, seen ndey ba seen bàyyi sax juddoo fi, te fa ñuy muuru ba seen bët yi rek ngay gis.
Fa ñuy nekk réel jullit bu dee góor lañ sax, ma gis leen ñu def ay live vidéo di làkk di dimbale si seen bopp pour sëy yi baax. Kenn ku ne di wax bro, soo xamee jabar nangam a nangam ngay def, oytul nangam. Kenn ku nekk fa ñuy wax ba naan TikTok bi sax boo koy seetaan, bul seetaan jigéen juy fecc di juutu wala génnee yaramam bi is haram. Lu ne fañ koy wax te fii lañ juddoo, ay doomi naar lañ. Ñenn ñi sax nit ku ñuul la ñuy nekk, ñenn ñi ay naar. Dama leen di gis TikTok ak YouTube, fii ñu ngi fi, fu ne ñu ngi fi, te fii lañ juddoo. Kon nag bitim réew taxut a wecci, bitim réew taxut a bon, te xam nañu ñëw bitim réew fii gën a nekk jullit. Kon nag bitim réew gi taxut, is because borom fa xam lum dund, fa xam lum gis, fa xam lum bëggoon a dund depuis Gambie. Bu ma waxee loolu rek, góor gi tëb di defanteeg man nag, mel ni fay defanteeg man naan ma waaw, oh man ma laa bëgg a tontu si li nga wax noonu, naan gune yi fii nii nangam, parce que gune yi fii dañuy biir ak dañuy taxawaaloo, dañuy def lii, dañuy def laa, maanaam daal di focus si def foog ne man fekk maa ngi wax yu bëri, mu focus si dafa ne maa ngi wax ne gune yi fii am nañu fi juddoo te gën a nekk jullit. Kon it's not the fact ne nit ñaa ngi ñëw fii moo tax ñu nekk kemet. Muy focus si man di defanteeg man si loolu noonu, maanaam di jël wax ji yëpp, wax ji nga xam ne ñun ñu ngi wax pour kem, fekk benn si ñoom moo ma laaj loo xalaat ne moo tax kemet yi di gën a bëri, maanaam nit ñi gën a bàyyi diine ji. Maanaam su ma toon la woon pour ma wax daal si vidéo bi. Waaye man askan bi niñ may def, surtout góor ñi, vidéo bu ma dugg di wax rek ñëw di ma attaque, di defanteeg man, ñoom ñu bëri. Fuñ wicci nag di ma jëw, di ma xeex pour bu ma kenn déglu, dañ ma dee waxee dof ak stress ak bëri wax ak nii naa naa ak off topic. Foofu sax wa def nañ ma ko, danga off topic ne woo di wax si topic bi, mais ni man may làkk Chinese. Oh my God. Te fekk nu ma commencé wax ji mooy problème bu ne ngay focus si li ko waral, nga njëkk a fatt foofu force, comme ni ma ko commencé fii rek. Loolu lu mu wuteeg topic bi, but bi ko bëgguñ may wax the reality, dañ bëgg may wax pour xas ay kemet ak nangam instead of focus si kemet or not. Ñun nañ focus si ni ñu def ba gune yi buñ génn kemet or not, ndax gune yi fa ñuy génn kemet or not, mbala ñu toog te duñ respect diine ji, duñ ko faale. Gune yi léegi fañ xam xam-xam, soo buggee ñu toog si diine, nga leen di jox the real fact and the reason why they should toog there and the reason you have to do it. Gune duy def li nga ko wax, yow li ngay def loolu la gune giy def, yeah. But yow soo toogee si diine ji ba pare gëmoo ko, yaa ngi koy disrespect, lu la neex def. Li nga xam ne mooy genn wàllu diine ji di sëy bi, nga di ko ngëbee nii, muy ànd ak njaaloo, di ànd ak dóor, di ànd ak fen, di ànd ak injustice, ronkoñ yu bëri, surtout ci wàllu jigéen ñi. Ñun ñu bëri du loolu lañ magee, suñ ndey yi fañ koy namu. Barki démb rek la benn góor doon wax loolu si vidéo bi. Jigéen ñu njëkk, bu njëkk jigéen ñi li ñuy ndamoo mooy ñëw suma live vidéo di ko wax. Jigéen ñi mag ñu njëkk ñi li ñu daan ndamoo mooy man, man muñ naa sa kër baay, xoolal li ma daj sa kër baay. Waaye léegi loolu du watul ndam. Xoolal loolu rek, ndax loolu nit war naa promote nit di ndamoo loolu. What about jigéen ji ndamoo ne sa baay ku baax la, sëyal naa ko ay xat, masul maa jooyloo, masuta njaaloo, masuma koo gis wala dégg mu njaaloo, masuta dem ci dodgy place wala def lu mu warta def, kenn masu koo yeb, because dëgg lay doxal ak jàmm ak love and care. Sa baay soo melee ni moom, jabar joo xam du jooy. What about that? Loolu moo gën fuuf man li ma muñ sa kër baay. Askan bi moo feebar te tàng xol, guys. Billaa wallaay, man li ma muñ sa kër baay, askan bu koy wax xamal ne sa doom yi lu ci bëri, surtout doom bi juddoo bitim réew fii, yaa ngi koy wax ne ko bul jege suñ góor ñi, fañ lay jooyloo ngay muñ. Te gune léegi dañ wér, comme nu ma ko waxee, ñun wéruñ, moo tax ñuy ndamoo loolu. Gune léegi nag dañ wér, duñ ndamoo nonsense yooyu, duñ ndamoo ne fañ ma toroxal ma toog nangu ko, kon nag man jàmbaar la. What the hell? That type of slave, insecure slash hate yourself mentality. Gune léegi yi jàng, ñenn ñi si ñoom dem ba university, xam xam-xam baraw sa président, ñooy dund loolu. Lii tax yéen ñu bari ngeen di taxaw si live vidéo ne bëgguma suma doom sëy ak doomi askan bi. Man nag foog naa lu tax ma sonn mooy su ma sañoon suma doom yi sëy ci askan bi ñoom ñëpp, su ma sañoon askan bii nekk suma ay goro, ndax man de suma goro du sonn. Man ami muy goro bu góor wala jigéen, man suma doom ju góor du takk jigéen sonnal ko, suma doom ju jigéen du sonnal nit ci sëy, fay sëy ak dëgg ak loof mbala mu génn fa. Waaye askan bi ngeen koo xéet yéen ñu bari, loolu mooy dëgg gi. Du nit ñuy def vidéo di saaga askan bi yëpp ndey ba kuy seetaan ñoo la sa nangami ndey laygal vidéo bi, du loolu rek, ñoom ñoo xéet askan bi. Yéen ñiy seetaan ñu bari, ndax góor goo keroog fa doon seetaan dugg si live vidéo di wax loolu, xam ni ñu comment sax, xam ñu bari ànduñu ak moom, waaye am na benn wala ñaar yu doon ànd ak moom si ñoom. Loolu baax na mag ñi di ndamoo ne lu ma daj sa kër baay, lu ma sonn fii, lu ma muñ fii.
Te waxuñ ko pour mu ñu togg sax, fóot, bale, déedéet. Mu ñu góor gi di la toroxal, njëkkee di la toroxal, goro yi di la toroxal. Xool leen ndax nit ku wéet dana promote loolu ak a ndamoo loolu ak a bugg loolu continuer. Ndax gune léegi nga xool nag ndax danañ nangu loolu. Exactly. So man reality laa dee wax. Man duma dee wax askan bi dara just pour nit ñi seetaan ma, wala just pour nit ñi support ma, wala pour ma jëlee si xaalis si nit ñi may seetaan, wala pour nangam. Damay wax the reality, du may wax nit ñi lu mënta xam tam. Lu mënta xam mooy gune yi ñu di leen forcer ñuy dund injustice. Loolu du mën a xam. Képp kuy forcer loolu wéroo. Du mën a xam. Xoolal ñun ni ñuy xeexee injustice bay xeex président yi. Du mën a xam. Human right xas na ba xam te fay gën a continuer rek. Anyway, surtout when come to nit ki di la teg lu jaaduwul, nga toog di jooy di ko nangu. Loolu moom ku wax ne loolu ngay promote ko wérut. Nit ñi léegi sëy jaralatul leen jooy. Jàmm ji may def ba tax ma, you know, doo jooy yow, jàmm jooj nga may jox wala ñu bàyyi. Waaye kenn ki di jooy, kenn ki def lu ko neex, kuy promote loolu wéroo. Te buggoo askan bi ngay promote loolu, because kenn du leen nangul. Nit nga koy wax reality. So léegi bu ma waxee loolu, comme ni ma ko waxee rek, gars yi dañ dee mer, you know. But again, xam ngeen ma man rek. So gars yi nekk di challenge suma wax ji, surtout benn si ñoom mooy góor gi ma la wax nii, and then mu indi mbiri xaraf bi, and then I was like, oh my God. But anyway, so ñu continuer di wax, you know, mu jéegi si laa génn xabal leen. But si man nu ma ko gisee mooy, kemet or not, ñun lu ñu war a def mooy, instead of ngeen di def ay vidéo yéen ñu bëri ci mbiri kemet, di xuloo, di xeex, di saagaxante, xeex Asan, xeexi xuloo, you know, di saagaxante, kemet itam def live saaga wala tuutil seen diine ji, yéen it ngeen def live di tuutil kemet yi li ñuy jaamu. Loolu duñu dimbale ko nu ma la ko waxee. Ok, now this part I'm gonna talk about lu ma foog ne moo ñuy dimbale. Lu ma foog ne moo ñuy dimbale mooy ñu focus si gune yi, nu ñuy def ba gune yi buñ génn, wala yeneen mag ñi sax buñ génn. Comme nu ma la ko waxee, nit yi léegi dañ xam xam-xam. Soo buggee ñu toog ci diine, nga leen di won the reason waaye ñu war a toog si diine ji. Te won nit the reason rawut yow nga jël diine jooja serious yow, surtout yow mag mi, yow baay ji, yaay ji, yumpaañ, nijaay, imaam, surtout kilifa yu mag yi nga xam ne ñooy ide ji di la jàngal diine ji, wala di waare diine ji, wala jos ne ci kaw diine ji, nga gis nit ñi respect leen because ñooy kilifa yi. Ñooñu ñoo war a njëkk a fonk diine ji, di gën a pratique li diine ji wax. Plus sa ndey ak sa baay, ndax bu ne sa ndey ak sa baay lu mu gëm dëgg, lu ci bëri fay tax nga gëm ko. Waaye ñun ñu bëri ñoo magee ci kër yoo xam ne liñ fay dund duut diine ji, ndax du loolu mooy dëgg. Ndax sëy bi nga xam ne mooy genn wàlli diine ji, ba soo yenn yi soo màggee ba dégg ko ngay waaru sax ndig sëy bu bon bi nga doon gis, ndax du dëgg. Écoute bi sa own waajur nga gis sëy bu bon boobu ci ñoom, mbala ku la jege. Ak sëy bi niñ la waxee ne sa genn wàlli diine la, ba pare ñu wax la ne sëy bi li Yàlla gën a bañ mooy njaaloo. Ku koy def fañ la war a jam ba nga dee. Nga gis nit ñi dëkk ci guddee bëccëg suba ngoon te kenn du leen jam bañ dee. Te njaaloo bi boo duwut sax ku gëm Yàlla, nga war a seet feebar bi mu lay indil, seet love ak respect bi muy yàq sa diggante ak sa partner, muy góor wala jigéen, ku ko def ku ne ci sëy. Seet sa doom yi ni ngay yàqee seen àdduna buñ jàngee jikko jooj, duñ mën a sëy fen. Ndax yow bu dee sa jëkkër wala sa jabar fa dof bay continuer yow ci loolu, wala yéen ñaar yëpp a koy def, kenn faalewul. Xamal ne kii sa doom yi buñ jàngee loolu, ndax seen partner dana dofee noonu wala dana nangoo lu façon sëy yooyu nga xam ne yaa ngi ci sëy waaye neewoo ci sëy, lu la neex def ci biti balaa caag bul sëy. Bi ko loolu féeg la, mooy ne buggoo sëy. Sëy duul pour nit ku weak, te duul pour nit koo xam ne fa bugg lu ko neex def. By the way, këpp yi maa leen di jaay, you know, ku bugg rek nga message ma amiwolof@gmail.com wala nga comment fii nii pour ma jox la number bi. Sëy du pour nit koo xam ne fa weak, you know, kon nu ma ko waxee lay fa fay nekk lu ko neex def, surtout njaaloo, fen, toroxal borom. Du nit ñëpp ñooy toog di nangu sa nonsense yow noonu just because yow jigéen nga wala góor nga. Ndax du pour sëy bi nekk suñ genn wàlli diine. Bismillah. Ndaw ataaya bu neex. Sukkur si yëpp moo tax dafa am pastèque yëpp. Ba pare ñu ne sëy yi kenn du ci wax. Man Ami Jóob mi ciy xeex xat yi yëpp, xam naa li tax may xeex si sëy yi. Sëy yu bari mu ngi tas bu ko nit ñi doon xeex di wax dëgg, surtout nit ñi war a wax, gannaaw ngeen ne sama maas yi waruñoo wax. Ah, ni ko noon tey tasul. Sëy yu bari ñu ngi am problème.
Di influence seen doom yi, di leen jàngal jikkoy sëy yu bon, muy jikkoy sëy yu ànd ak fen, njaaloo ak sàggane sa partner, ida góor gi moo ko def wala jigéen, ak toroxal nit kuy sëy ci kër gi bi ko sa njëkkee la wala sa goro la wala sa nangam la. Loolu mu ngi bëri ci askan bi, te fay tax gune yi dañu ragal a sëy mbala ñu jàng mbon googu ba masta ko, suñ demee repeat loolu ak moom. Léegi feeg loolu baaxut, dara du baax, te nit ñi danañ gën a bàyyi diine ji, bi ko loolu mooy genn wàllu diine ji, te loolu moo gën a bëri ñu koy sàgganee ci ñun dan ñu ko xamee def ko niñ ko war a defee. Te ñëpp kilifa diine yeeg nit ñi bugg askan bi te bugg diine ji yëpp war a focus si loolu, waaye duñ ko def. Fa ñuy focus si li toroxal jigéen ci biir sëy bi ak ci biti. Moo tax nga gis suñ imaam taxaw ne ko xam ne xarafalu jigéen, boo deexee bu kenn dem sa dëj ba, booy jaay bu ko kenn jënd, boo xewlee bu kenn ñëw, nañ la isolate. Isolate mooy maanaam nañ bàyyi kii mel ni fa dee jox bi ko xarafalu doom ji jigéen. Waaye gisoo ko mu ne kuy sëy di njaaloo, kuy sëy sa jabar doo ko jox añ bu mat, doo ko jox reer bu mat, doo ko toppatoo comme nu ko Yàlla waxee, dëkk ko du ko xaayam mat, ba pare ngay njaaloo far teg si, wala nga takk keneen di ko defal loolu, wala nga takk keneen di ko toppatoo te kii a ngi sonn. Képp ko xam ne daal yaa ngi xamee jabar te xamee woo ko xamee bu mat, te yow góor gi nga nekk ci kaw diine islam, góor moo ne ci kaw, te nekkoo leader bu baax, bi ko leader bu bon du mën a xam ay surga yu baax, nit ñi ci topp duñ baax. Leader dafa war a baax, nit ñi follow mën a baax. Ku ne xam na loolu, njiit fay baax mbala ñi la topp duñ baax. Kon nag yow soo neexee si diine ji te neexoo di def di joxe sëy bu baax, yow góor gi boo deexee bu kenn ñëw, jigéen tam noonu, parce que diine ji, sëy bi mooy suñ genn wàllu diine. Loolu la imaam ba waroon a wax, ndax du bu ko diine ji saxaloon ak sëy, te sëy bi nga xam ne mooy genn wàllu diine ji. Te sëy, borom xam-xam yi wax nañ ne sëy fay joxe fan, sëy bu baax fay joxe fan bu gudd ak wér-gu-yaram, diine or not, fay joxe fan bu gudd ak wér-gu-yaram, bi ko borom du nekk di njaalo di tëdd ak keneen ba di ci jëlee feebar, borom du nekk di fen ak a xeex ak a defante ba di ci jëlee stress, te stress fay joxe feebar, borom du nekk di yàq xaalisam, borom fay xam ku ko loof gëm ko, moom it mu xam ku ko loof gëm ko, te loolu fay tax nga feel relax and happy and focus, nga mën a focus si wér-gu-yaram, xaalis, doom yi, jabar ji, jëkkër ji, liggéey, you know, focus si yooyu yëpp. Loolu rek doy na focus, ndax du fay joxe fan bu gudd, wér-gu-yaram, wërsëg. Ñett yi sëy fa koy joxe: fan bu gudd, wér-gu-yaram ak wërsëg ak doom yu baax, doom yu barke te focus. Sëy bu baax fay joxe ñeent yi. Loolu expert yi ñoo ko wax, du man. Soo ma weddee dama jàng ko. Ku duut julli sax, loolu fa baax si yow. Kon foogoo ne loolu rek war naa jar. Kon suñ demee ba xam leader buy wax, muy imaam wala kuy wax ci askan bi, ku ne tey wax ngir bëgg askan bi, bu duut julli sax, foogoo ci loolu la war a focus. Kon but no, ngay gis imaam bu taxaw wax li ma la wax nii, nga gis askan bi di ko seetaan, nga gis gune yi jàng daara Gàmbi. Bu ma fa demee bu yàggul nii, daara bu jàkkaarloo suñ kër, gune goo xam ne dafa disable, fañ ko dóor bam fañ ko sori monkey dance loo. Monkey dance mooy téye sa nopp yi di jonkon nii. Fa monkey dance ba xëm ñàdd, ñu yóbbu ko hôpital mu dee. Ma mer ba bugg koo xàkki. Suma yaay xaaye ma ne bu ma xàkki, te bugguma nekk di dem di disrespect suma yaay, you know, muy foog ne dama ko yeb wala nangam, waaye loolu naqadi na ma, loolu naqadi na ma, loolu naqadi na ma. Te léegi ma dem ba xam suma organisation di xeex loolu. Suma yaay ne mukk bu ma fa dem di leen xàkki, ndax su ma fa demee fa ñu nekk di wax naan xolof yi bugguñ ñu wala nangam a nangam, te man may ñib si bàyyee leen xeex boobu noonu ak defante boobu noonu, ñu continuer di taget suma yaay. Loolu naqadi na ma. Waaye soo ko seetee, bàyyi gune googu ak yaayam ak mbokkam mi ñoo ma moo ma njëkk a naqadi. Xaw ma ndax dem nañ police, xaw ma ndax demuñ police, xaw ma ndax dem nañ police, police yi defuñ si dara. Waaye ustaas boobu ray gune googu, dóor ko am dee. Gune gu xam ne disability laago, nga dóor ko, nga monkey dance loo ko, sorry, monkey dance yu dul jeex, countless monkey dance yoo xam ne gune gi fa monkey dance ba tànkam yi lox, mu monkey dance ba mënatut a monkey dance, ñu continuer di ko monkey dance loo ba gune ga xam ñàdd, ñu yóbbu ko lopitaan, mu tàlli dee. Du kook rek ngay gis ustaas yi dóor gune yi bañ dee. Afrique tout, foogu ma ne arab yi noonu la ñuy jàngalee alquran. Ku wax loolu waxoo dëgg. Suñ sang bi sax du daan jàngale alquran di dóoree noonu. Suñ sang bi sax wax na ko si alquran ji, wax na ko tey sax, ñooñu wax nañ ko ci vidéo bi ma nekkoon ne Yàlla fa ne soo buggee nekk jullit nga nekk ko, soo buggut a nekk jullit nga nekk nga bàyyi ko. Time yi jihaad yi nit ñi daan dem di forcer nit ñi pour ñu nekk jullit di xeex passé na, ndax du? Te suñu yonent wax na ne bu kenn xeexaat jihaad, ndax du? Kon gune goo xam ne koy jàngal alquran, Naka ngay nekkee di dóor gune googu noonu, you know, bam tàlli dee? Te loolu dafa bëri si askan bi. Sénégal dafa dee xam, Gambie mu dafa am, yeneen boori Afrique yëpp di xam, Afrique jullit. Nga gis ni ko xam ne fa dem bay rey ustaasam, ngay gis nit ñi rey seen ustaas yi léegi, surtout Sénégal xam na fa ay yoon. Ren gii xam na bu yàggul nii sax mujj naa xam ida bi ma demee Gambie nii la xam wala jos balaa ma doon dem Sénégal. Du may déglu seen xibaar yi saa yu ne, te gëj naa koo déglu. Saa wu ko dégloo rek du yàgg nga gis ko nit ku ida rey ustaasam wala ustaas boo xam ne fa rey gune gi muy jàngal. Loolu du jeex Sénégal, waaye ustaas yi rey gune yi moo ëpp. Askan bi gis ko duñ wax. Sénégal bu yàggul, surtout Touba, ay weer balaa ma doon dem Gambie, xam gune yoo xam ne lu mat 36 gune lañu, waaye xam naa ne ëpp na ko. Ka leen doon jàngal Alxuraan tëddoo leen. Gune ya ka ca gën a mag moo xam 14 at, ka ca gën a ndaw xam 7 at. Te gune ya di fan lu xam lu yem ci 36 gune. Loolu mooy gune ya xam te gis ko te yóbbule hôpital ba am seen certificate tam leer leen ne gune ya ustaas bi lii la leen def. Seen waajur yi nga gis leen si vidéo bi ñuy xalangu nii ne suñ gisoon ustaas ba rey ko. Gune yi ñu interview leen, ñuy wax ni di la wax ni ko ustaas ba defee yépp. Ñu yóbbu gune ya hôpital ñuy faju, luñ fajoo sax xamuñ ko. Macky Sall nguuram nga demu fa, Macky Sall jabaram demu fa, nit ñi Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo dimbale wala association yi dimbale demuñ fa. Ah, buñ fa demee de gisuma ko, ndax gannaaw buñ leen interviewé, 3 weer gannaaw interview bi c'est la beneen jigéen ñu interview ko again si benn si yaay yi, muy wax ne moom xamul sax xaalis bu mu jëndalee doom di ordonnance, te doom ji fa feebar ci lii, fa ci jëlee feebar bu muy faju, xamul jéggi ordonnance. Mooy ne xamuñ ko leen di sponsor, xamuñ organisation bu leen dimbale, jabari président ba dimbale wul leen, nit ñi faale wuñ leen. Gannaaw bu loolu xewee Sénégal, ñëpp yëg ko. Loolu su ustaas yi Sénégal yëpp, bu dee Yàlla soxal na leen, fañ waroon a génn xeex loolu. Ndax du dëgg? Li tax ñu di ko xeex mooy du ne rek fañ mer ci nit kiy yuus Yàlla, di tëddoo gune yi, di tilimal turi Yàlla ak turi diine yi, but also fa ñuy bëggut nit ñi xóolut nit ñi nga xam ne ñooy ñëw ñooy jàngal seen doom yi ba nit ñi mën a indi gune yi ñu jàng. Ndax ku nekk xam na ne parent bu baax bu doon nit doo gis loolu ba pare ngay xóolu di joxe sa doom mu dem daara. Ndax du dëgg? Surtout doom ji jigéen. Waaye ustaas yi gisoo leen ñu génn di xeex loolu. Nit ñi xeex kemet bi fi mu ne nii sax gisoo leen woon ñu génnee xeex loolu. Te nit ñi nga xam ne nag ñoo doon xeex man ak yeneen nit ñi time bu ñu daan wax mbiri xaraf, surtout man ak bëri ne man duuma jullit moo tax may wax xaraf. Te imaam bi may wax nii ne warta wax ne ñu xarafal jigéen by force mbala ku bu borom deexee bu kenn ñëw la nangam. Man lu tax may wax loolu, imaam bi ne ko warta promote xarafal jigéen bi ko man xiifar laa, duuma jullit moo tax may wax loolu. Te ñoom jullit lañ, moo tax ñuy xuloog man di ma saaga ndey lu ne ñu di ma ko wax. Léegi nga xool nag fi ne ni nga xamee ne jullit ji si la nit nekk di jàngal nit ñi Alxuraan googu ba pare di tëddoog ñoom, ni nga waree génn xeex loolu, mer loolu, wax pour ustaas yi def loolu yëpp ñu bàyyi ko, wax ne bëggatumaa dégg lii fii bi ko bu leen tilimal diine ji, bi ko diine ji rek lañ xam. Waaye nga gis góor ñi ne yereen góor yi askan bi ñu bëri waxuñ ci loolu, gisuma ko. Jigéen ñi sax ñu bëri waxuñ ci, gisuma ko. Te loolu man ami duma ko mas a fàtte. Loolu nga gis askan bii ni ñuy sàggane xëy jigéen, gune ak Yàlla ji, ñett yi ba tax nit ñu bari fañ ciy màgg duñ waxuma la muuru de boo jigéen, waaye even jàng faatiya bu correct sax doo ko man, ndax ustaas bu correct bu lay jàngal te du la dóor tocca la ba nga xaal ko bëriwul. Te ngeen war a xeex loolu mu dakk, ndax comme nu ma leen ko waxee, suñ sang bi du daan jàngalee noonu, arab yi du ñu jàngalee noonu. Kon nag yéen a ne si diine ji di ko fooyee, di ko kell kellee, te ku wax dee. Te gune yi duñ xam joti naa fekk googu di toog ci diine ji di kell kelli di hypocrite just because may takk jabar. Su jabar ji waxee ma blackmail ko ne ko noppil te nga sotop te nga muñ, ndax xarjana nga xam kër gu baax. Waaye man right now lu ma neex lay def, waaye xarjana it may yaakaar pour dem xam kër gu baax. Mais ni ku gune gu xam 2 at gu dof, gune yi duñ nangu lool. Gune yi fa ñu bëgg loo leen di gëm loolu ne yow sa bopp nga gëm ko, doxal dëgg force. Because right now nit ñi dañ jàng human right, dañ nit ñi is all about fact now and knowledge and reality, and people are not gonna be manipulated like a 2-year-old anymore. It won't work again, never ever. But if you want, you can choke people to do that and waste your energy on trying for that to work now. It won't work. I don't waste my energy. So ñun, comme nu ma ko waxee rek ne depuis si commencement bi ne problème bu ne ngay xool the root cause of it, problème bi fu mu jógee ak lu ko waral, nga takkul ko. Su fekkee ne ñun ñu ngi ci diine ji te tooguñ te génnuñ, Gën a get worse. Nit ñi toog si diine ji te duñ julli, duñ xoor, di tux, di naan, di def yu bon, mu ëpp nit ñi génn naan ay kemet lañ. Pardon me. Nit ñi toog ci diine ji di njaaloo, dëkk ci fen, njaaloo, lekk xalal boo warta lekk, tappale. Just do like you don't care about the diine, or you're like, you know, you just may reewaay, may jooy. Ñun niñ mel, loolu moo ëpp nit ñi génn ne kemet la wala nangam la. Ndax du dëgg? So loolu moo tax ñu ne ñi génn ne kemet la wala nangam la, ñooñ fañ dëggu ta xam fit moo tax ñu génn. Su ma sañoon duñ génn, that's the truth, but fañ dëggu ta xam fit moo tax ñuy génn, because yéen ñu bëri yéen a ngi toog, you know, ñun ñu bëri ñu ngi toog te kenn xamul luñ toogee. That's the truth. Until ñu focus pour ñu toog toogaay bu baax, danañ yàgg xam nit ñi génn xabal ñu suñ toog bu bon biñ toogee nii, because ñun ñu ngi toog ci manipuler jigéen pour mu torox ci sëy, surtout sëy. Manipuler jigéen bu newut di sëy sax na torox, nañ ko xarafal, nañ ko dóor, nañ ko tuutil, because jigéen la. Ñun ñu bari noonu la ñuy dundee. Come on. Fa sedd. Vidéo bi bëggoon mu gudd torop, xam naa ay benn waxtu yooyu dina ko xam, waaye bëggoon mu passé la. Bu leen di fàtte di like vidéo yi ak di leen séddoo, you know, ak ku man di support suma vidéo yi mooy ngay seetaan suma ad yi, at least boo seetaanu yëpp sax, because si ad yi lañ di xamee little xaalis si YouTube. Waaye su fekkee ad bu ñëw nga génnee ko, te yaa ngi jël suma énergie bi di ko déglu, di jël suma time di ko use, te ad bu ñëw nga génnee ko, te doo ma donate, doo ma support, may jaay sax doo jënd, ah, des na si yow. Bot xalaatal ndax suma énergie bi ngay jël noonu yëpp te doo ma jëriñ, ndax loolu du xàq wala déet? Te bëgguma suma xàq dal kenn, ndax man suma liggéey si askan bi du caaxaan ya. Ku ne xam na loolu. Soo gisee depuis Facebook ñaata xat maa ngi vidéo te topp si benn kàddu gi, seetuma xaalis, seetuma ku ma mere, mais ni ku dof, te ñi may xooyee dof yëpp maa gën a wër wér seen maam. Man dund naa injustice si askan bi lu ma war a dund, loo xam ne xéeni huma ko suma noonu sax moo tax may xeex. But pour ne maa dof, askan bi suma ñi may xooyee dof seen maam sax, you know, maa ko gën a wér. That's the truth. Te suma noonu sax xam nañ loolu ya. But just because maa ngi dëggu, te masu leen a gis ku dëggoo ni ci vidéo. Ñi ngeen fi gis mooy ñiy saaga ndey ngir view, ngir view yi indi leen connexion buy indi xaalis, wala ñuy wax di tagg président suba ngoon noo mata wat pour view, wala just wax certain xool topic bi mooy indi nit ko, topic bële mooy indi nit, soo xaaram wax loolu ndax nit ñi ñëw, ndax xaalis ñëw, opportunité ñëw. Ndax du te man ma ñëw di xool topic buy indi dëgg ak jàmm ak freedom ak fan bu gudda, wér gu yaram, ma focus ci loolu ñaata xat. Moo tax ngeen foog ne maa dof. Mosu leen a gis ku focus ci dëgg. Dofuma, just askan bi moo feek te bañ boppam te du nangu dëgg. Moo tax nga foog ne man maa dof, ndax miinoo loolu. But dofuma de. But su la neexee nga def ma magam dof sax, that's fine, yeah. But yeah, yéen ñi support suma liggéey bi, jërë ngeen jëf. Ku dëggu rek a mën a support suma liggéey bi. Koo xam ne li ngay def jaaduwut, li ngay def du dëgg, doo mën a support liggéey bu liggéey kuy def dëgg, bu dul vidéo sax, because fay tax nga fàttaliku ne yow sa bopp li ngay def du dëgg, yow sa bopp nangam nangam. Ñaari façon nit ñooy def loo xam ne du dëgg, wala di dund lu ñu war a dund, wala di def lu ñu war a def. Ki nga xam ne da koy def bi ko dafa xamee naqat ak mer ak just life slash whatever, waaye buggut a def loolu, ak ki nga xam ne nag deep inside loolu la bugg a dund, because life is just life, ak moom lu mu dund daf ko yóbbu another level. So ki nga xam ne fay def loolu, bu koy def sax waaye buggut koo def ko, bu déggee dëgg daf koy nangu su fekkee mu ngi koy def sax. Ki nga xam ne nag life daf ko yóbbu fële and they rooted in what they doing and they will never change, of course, you know, suñ déggee ngay wax danañ mer, te danañ la discard and disown and run dem si keneen ku leen di jay wala something, you know. But yeah, kon nu ma ko waxee rek, ñun suñ bëggee kemet yi nii, you know, ak li waral kemet yi nii mu dakk wala mu wàññeeku, fa ñuy focus ci the root cause of it. And the root cause of it is xale yi nga xam ne ñu ngi màgg ci diine ji, gis ustaas yeeg baay yeeg nijaay yeeg kilifa yi ne ci diine ji ñu bari, ak efin nguur gi nga xam ne jullit lañ, di def yu bon yu Yàlla xaye, di njaaloo. Ñoom ñu bari fii askan bi dafa bari sëy di njaaloo, surtout ci góor ñi. Ne léegi jigéen ñi ñu ngi leen di roy, surtout Gambie. Bu ma fa demee, lu ma gis ak yu ma dégg is beyond, yeah.
Jigéen ñi léegi góor seetaan nañ góor yi askan bi di njaaloo ay xat ak yeneen góor ñi in general rek, góor ñi bëgg njaaloo yëpp, askan bi or not, but dañuy focus suñu askan. Seetaan nañ góor yi askan bi di njaaloo, di takk ku leen nee, di leen sàgganee, ñuy jooy, nit ñi di leen muñ loo mel ni gune gu ndaw ay xat bañ sonn ba léegi ñoom it dañ commencé di njaaloo. Ah, bàkkaar bi benn la, neexaay bi benn la, conséquence bi benn la. Man naa cee jëlee feebar, man naa cee jëlee disrespect, man naa cee jëlee dooma loofati, dooma respectati, te ma siy jëlee bàkkaar, te ma siy wees suma xaalis sax boog yenn yooyu noonu yëpp. Waaye yow soo defee loolu noonu te man defuma ko, man jigéen ji for exemple, conséquence yi fa may dal ba tey, xaalis bi ma war a jox ba tey moom ngay jël di ko jox keneen bàyyi ma. Soo demee laalante keneen for exemple, subhanallah, ba su jëlee feebar ngay ñëw wàll ma ko ba tey. Su fekkee def nga ko, nit ñi dégg ko yab la, fañ may yab ba tey. Doom yi buñ ko déggee yab la, fañ may yab ba tey, wala jox xam ne xalaat ne bugguma sama bopp wala respect ma sama bopp moo tax ma toog ci coono bi, wala just oh my God, suma yaay sonn naa, just yërëm ma, just like am may still sonn si yow li ngay def, man ma def ko or not. Comme na nga gisee corona xewoon China ba pare ñëw ba fekk ñu fii. Àdduna nit du caaxaan. Nit mbooleem lu muy def lu baaxul, buy tux cigarette la sax, bu ko nit ñi gis di ko yëg, lu ci bëri fañ koy toppandoo. Te yaa ngi promote compagnie muy gën a defar cigarette, nit ñi di gën a tux, di gën a xam cancer wala yeneen feebar yi ñu ciy jëlee, Yàlla tere. Nit ñi wi all link, surtout sëy. Sëy looy def lu jaaduwul, yow jigéen ji wala góor, bu dul njaaloo sax, fay ñëw ba ci keneen ki. Booy xuloog ni sax mer, wala nga dem liggéeykaay mer te yaa ngi sëy, xalaat ko, boo ñëwee lu ci bëri ngay indi mer bi ci kër gi, ndax du kon nag sëy looy def lu jaaduwul, muy góor wala jigéen, dafay affect keneen ki, surtout lu mel ni ay njaaloo. Waaye loolu dafa rampañ ci askan bi comme ndox la mel, surtout ci wàlli góor ñi, ba jigéen ñi léegi di leen roy. Lii ñaaw na ta bon, te ku wax dee. Te lii moo waral gune yëpp di focus ci ay laalante. Bu ma demee Gàmbi, koñ bu ñu dëkkoon, benn xale bu góor ñeenti gune la biiral ci benn xat bi, te xale bu góor bi xamul sax 25 at. Te benn xale bi dafa mel ni copim la nag, nuuru ko. Te xale yi nag depuis force biir bi, ku ñëw xàkk si yaayam mu ne la suma doom biiralu la, di promote doom ji pour mu continuer di biiral nit ñi. Jigéeni askan bi ñun ñu bëri ñooy suñu ennemi bopp. Du ne rek fañ torox ci askan bi de, fa ñuy continuer di dimbale yeneen jigéen ñi pour ñu torox, di make sure ne fa ñuy support seen torox bi instead of ñu against ko. Man Ami Jobe de, bu ma deexoon tey du ma fi bàyyi vidéo yoo xam ne danga ko seetaan nga ne Ami Jobe fa doon promote jigéen torox, Ami Jobe fa doon promote góor torox. Ku wax ne may def góor torox suma ennemi nga, ku wax ne maa bañ góor suma ennemi nga, te suma xàq dana la dal dabul te baaxaluma la ko àddina àllaaxira. Ndax dégg nga li may wax, ndax ku bañ góor la. Man ma xam ñaari doom yu góor, xam benn rakk bu góor, war a xamaat jëkkër moo nekk mu war mu nekk góor. Man danaa bañ góor. Góor is everything. Góor is important. Góor is just dafa war a xam valeur am. Góor dafa war a nekk góor. Man góor ñi ma dee xas pour ñu weccee ko ak against seen jikko ji, te duma leen respect, te duma leen mas a respect, mooy góor ñi nga xam ne duhuñ góor te duhuñ jigéen te duhuñ lu kenn xam, te fañ yeb jigéen ba mel ni góor jigéen lañ, moo tax xamuñ valeur jigéen wala lan. Fa mel ni ñoom fañ yaakaar góor ñi dimb boo jigéen ñi, waaye góor jigéen lañ, moo tax xamuñ valeur jigéen wala lan. Fa ñuy nekk yow di njaalo, di la dóor, di fen, duñ def luñ xam jox la ko, wax bu neex sax duñ la ko wax. Jos soo leen jegee sax seen xol bi xañ-xañi, buñ déggee sa baat bi sax mer. Te ñenn ñi fay fekk nga nekk ak ñoom ay xat sax jural leen ay doom, duñ la support, duñ la dimbale. Bu la seen mbokk yi di sonna sax duñ taxaw wax dëgg protect la. Yéen nii di la teg ay rôle, doo nokki foo wicci ñu di defanteeg yow lu ne ñu xaaye la ko, te duñ def luñ xam jox la ko, duñ wax ak yow, duñ nekk ak yow xarit. Even lëng la fóon la ne la I love you sax, pour nga dégg ko si ñoom problème la. Even kawlal bi sax pour ñu tëdd ak yow propre, tëdd ak yow bu neex si yow, nga yëg ko ne kii góor gu ma bugg la, problème la. Bi ko ñetti façon ngi tëdd ak nit moo xam: kii tëdd ak yow pour bégal la, ak kii tëdd ak yow pour bégal boppam, ak kii tëdd ak yow pour make sure ne just xaaral ma def ko rek, wala just am in between, wala kii tëdd ak yow pour xaalis, you know, again mooy pour bégal la rek, wala opportunity wala dara fa xam lu mu wut si yow ba tax mu di ko, you know. Léegi xoolal ndax ñun suñ sëy yi lu ci bëri